Dafa bëgg it ñu boole si lu ñuy dindi.
Non, article 80, Ousmane Sonko mooy dañ koy dindi. Daa Macky Sall moo ko wax. Am na benn phrase bu ma yor sax ci réseaux sociaux yi, mu koy wax carrément. Ñaata yoon la Ousmane Sonko wax loo xam ne nii, waxuma la article 80, mais moom article 100 moo ko ci waroon fekk ak 1000. Temps mi ah waxo fi Macky Sall xaw ma méngale ko ak ni ñu def Samuel Doe, parce que man du ma jaar ci baat yooyu, dafa ñaaw. Ko xam ni ñu def Samuel Doe, xam nga daggate ko mu kii mu junj lu mel noonu, man du ma ci jaaraat ak waxi pataay bëri bëri. Donc kon Ousmane Sonko moom, ñi ñuy topp article 80, ku ci topp article 80 moom, xanaa article 5000 lañ ko doon topp sax wala 1 million, parce que ay waxam moo gën rëy foofu. Donc je crois que ce sont des articles moyenâgeux yoo xam ne ay dispositions moyenâgeuses yoo xam ne nii ci suñu code yi dañ ko war a revoir, parce que li Thierno Alassane Sall wax dëgg la. Mais ñun fa lañ teg ba njiitu réew wala premier ministre bu waxee loo xam ne nii du dëgg, mais kenn du wax ne du dëgg. Ngay xuuxal ni ngi naan man su ma waxee loo xam ne nii du dëgg, bu leen wax ne du dëgg. Ah mais fa lañ ko teg. Bon, de toute façon man moom ko mel ni man moom ak ñun ñu bëri nii, les démocrates bi ñu faloo ba tey, heure bu ñu waxee loo xam ne du dëgg, ñu ne lu ngeen wax du dëgg, dañuy rafetal kàddu yi nag. Waaw, parce que njiit moom, xam nga ñun yaree nañu noo xam ne nii dañoo fonk institution yi. Yaa may dégg?
Sauf que article 80 njiitu réew mi lay waxal, waxul premier
Xaaral, maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw rek. Ñun ni ñu yare, kaso bu ne dugg nañ fa ci xeex. Yaa ngi may dégg sax, dama koy wax quoi, de prétention. Donc pour wax démocratie lu ñu jaral, te pourtant xamee wuñu wax ju ñaaw. Du noonu dëkk bi depuis 1960 ba tey, les gens se battent sans pour autant ñu am recours. Ñoom armes yi ñuy def, xam nga. Donc xam naa li leen tiital, xam nga Mambay, am na méthode yoo xam ne boo ko utiliser ba ñëw pouvoir, da ngay ragal ñeen utiliser ko ñoom tam ñëw pouvoir. Donc da ngay créer même des fantômes pour avoir peur. Mais rassurez-vous, fii ay démocrates ñoo fi nekk. Mais Mambay, jël l'exemple des États-Unis d'Amérique. Mais président des États-Unis d'Amérique, et que xam nga aux États-Unis, le mensonge d'un chef d'État est motif de démission, de destitution, mooy la procédure de l'impeachment, comme dans l'affaire Monica Lewinsky, Bill Clinton. Bi mu taxawee wax peuple américain loo xam ne du dëgg, après bi ñu demee ba andi ay firnde, dañoo naroon déclencher la procédure de l'impeachment. Léegi dañ koy may benn chance, mooy mu def amende honorable, mu jël bible bi mu war ne jàkkaarloog américain ne: ah man de damaa naroon. Comme damaa nar nag, bu ngeen ma baalee, après man ma jéggalu, après ñu doo ko bàyyi mu continuer. Donc xoolal nguur gi yoo xam ne nguuru vaar la. Xam nga ñii moom, pour opposer leen soxla woo sax di sonn, parce que ils ont Youssou Ndour way na lépp. Mambay, lépp la Youssou Ndour way. Mais waa ji tam, il a tout dit et son contraire. Ba pare mu ne kenn du ko wax, dañ koy wax ba Samba di ca Demba. Léegi nag nañ def attention, dictature boo koy teg, yenn saa yi booy doog a falu da ngay moomee vent. Nii lañ ko doon waxee Macky Sall. Macky Sall moytul, ñu ngi lay wéy ay wéyal séeréer nga ay fañi fañi wàcca caag di xëte di dóore rek. Gaynde nag bu demee, gaynde simba bu demee bay ngàddaate di dóor, dañ koy xëcc ci ruxu da ko xee doo benn nu mu tuddati, doo benn gaynde, gaynde nit njaay nga nekkal nit.
Très bien.
Leen seen article 80 yi, ngeen bàyyi démocratie bi, nit ñi seen xalaat dañ koy wax, parce que réew mi moom ko fii, réew mi ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk, leen du fi lennu kenn te kenn nenu fi kenn.
Dañuy desandi ak Thierno Alassane Sall, dikk na ci coowal Farba Ngom bi nga xam ne dañu ko woolu le 27. Moom dafa jàpp ne kon ay naataangoom di ay député yu APR victime de diffamation, en tout cas moom la ñuy dund. Moom Thierno Alassane Sall, ay leeralam ñu teewlu ko.
Lu mu wax musta am, ma jox leen firnde. Lu tax xam nga ba mu koy wax, jamono ba mu koy wax mooy ba nga xam ne man dama génnoon di attaquer Macky Sall ci Franck, affaire Franck Timis ba fi BBC jaaree. Ñu def conférence de presse comme jamono yu mel nii, ma accusé président de la République lu graaw lu ma bugguma ci dellu si. Léegi moom mu nekkoon voyage, ñëw ne day jënd xeex bi, day féetewoo xeex bi. Mu wax loo xam ne antuwut, parce que man bu ma nekkoon ministre des transports ak ministre de pétrole, mais bu ma bëggoon ay milliards lay diil. Gis nga autoroute à péage bi, ay centaine de milliards la, 400 milliards. Bañ ma ko proposé 300 milliards, dama ne nañu jël ay cabinet international yoo xam ne dinañ ma mën a wax exactement ndax lu ñu proposé noonu la, di ma surveiller chantier yi bala ma koy signer. Gars yi def nañ lu ne pour ma signer ko.
Voici Trafic News.
Aba Diatta mi ngi si tali bi, maa ngi lay nuyu, foo tollu jamono ji?
Voilà, maa ngi laa ziar Mame Mbaye Ndiaye. Progressé nañ bàyyi ko Poste Thiaroye, nous avons progressé vers le rond-point Sibs. Il y a quelques lenteurs pour ñu bàyyi ko Poste Thiaroye, mais tax ko métti lool. Arrivé là-bas, vous avez la possibilité de prendre à gauche la route des hydrocarbures. Pas trop de soucis à ce niveau. Il y a certes des gros porteurs, mais mën ngeen progresser jaare ko Seras, jaare ko magasin, wutali fële nga xam mooy cafétéria. Dans l'autre sens aussi, à droite, à partir du rond-point Sibs, mën nga jël ak sa buntu Pikine vers l'échangeur ou Technopole, nga xam ne ndànk ndànk ngay progresser, surtout ñu jëm ci boobule échangeur. D'autres bàyyi ko du côté de Pikine Guédiawaye aussi, ginnaaw bi ñu transité par le rond-point.
Jëm foofu la aussi ndànk ndànk avec l'aide de la gendarmerie, moom mooy filtré dem beeg dikk bi. Bu ngeen dépasse ñu mel, mën ngeen fa jaare wutali Seras, d'autres aussi mën nañ jaare noonu wutali échangeur bu Cambérène. Sànq rek jaaroon nañ di ko rek de Poste Thiaroye, c'était pas très compliqué à part péage bi, mën ngeen circuler tranquille ci axe yooyu la Mame Mbaye Ndiaye.
C'était Trafic News.
Ñu desandi si moo fay ci mbirum Farba Ngom. Démb ay naataangoom yu fare ci APR amal nañu janox taskatu xibaar yi sa seen màkkaan. Ñoom la ñuy xam ne kon ñu ngi nekk ci wàccaayu gunge Farba Ngom ci mobilisation bu mat sëkk alxames pôle judiciaire financier ga mu war a wuy ji. Ñoom responsable yi, ku si nekk jël na kàddu, bokk na ca maître Moussa Bocar Thiam. Moom sax ay kàddoom lañ leen di dégtal.
Vous devez être fiers. Da ngeen war a fier ci bilan bu président Macky Sall def ci réew mi. Bu leen yeboo ñu ne ay sàcc lañ, bu leen yeboo ñu ne defuñu fi dara, bu yeboo ñu ne dañoo saax-saaxe alalu réew mi, bu yeboo ñu wax lu leen neex, loolu yëpp pour jéem a justifier seen incompétence la. Sénégalais gëmuñu leen, Sénégalais gëmuñu leen. Munoon na may gouvernement Macky Sall ñëpp ay sàcc lañ, mënul nekk. Mënoon na leen réew ñi ko dirige ñëpp ay sàcc lañ, loolu mënul ne, mënul ne. Donc ñun gëmuñu leen. Donc li ñuy wax sénégalais mooy lan? Ñi ànd ak Macky Sall nañ gën a taxaw, gën a fier, parce que nag dañoo liggéey réew mi.
Ay waa APR ci biiru Farba Ngom, ban jàngat nga ci def si moom?
Man damay jàpp ne épisode beneen la ci série bi nga xam ne Pastef ak APR ñu ngi koy jouer depuis de nombreuses années. Mais nit ñi ñu ngi koy commencer bàyyi xel jamono ji nga xam ne dossier Adji Sarr éclaté na. Donc velléité politique yooyu ñoom ñooy dellu siwaat, ñoo dellu siwaat, parce que bi dossier boobu éclaté, Ousmane Sonko lan la tegoon ci table bi? Macky Sall, ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw affaire bi. Donc mu déclenché benn politisation d'un dossier boo xam ne peut-être moo ñu yóbbee situation bi. Le même argument la koy waa APR di ko tegal ci kanamam, parce que ñoom tamit APR ak souteneur Farba Ngom yëpp jàpp nañu ne lii tamit c'est un dossier politique boo xam ne kenn commandité wu ko lu muy le premier ministre bi nga xam ne annoncé woon na la couleur déjà, newoon na ñii mbir a ngi ñëw ci kanam, du ñu tal sax ndax député ñu leen wala duñu député. Finalement ñu dem élection législative en pleine campagne électorale, mu ne Farba Ngom mi bii mooy dernière élection présidentielle am. Donc ñoom tam dañuy jàpp ne y a tous les arguments autour d'un dossier boo xam ne xëy na politique kese ko lal, et c'est le même argument, le même argumentaire boo xam ne ñoom moom lañ tegaat ci table bi, muy beneen phase ñoom ci seen concurrence politique bi nga xam ne moom lañ nekkee, parce que Pastef fexe na ba APR ak ñeneen ñi jóge nañ fi ci nguur gi. Mais APR tamit politiquement dañuy défendre seen bopp, parce que bu ñu bàyyee Farba Ngom dossier am jàll, mais ñoom ils se demanderont kan mooy topp ci ñoom. Kan moo ciy topp, d'autant plus que ñu bëri ñu ngi rumadaat ne est-ce que ñii wutuñu sax Macky Sall ma nga xam ne moom ma nga Maroc basé foofee di dox ay soxlaam ci biir àdduna bi tranquille. Kon nag pour man beneen épisode la boo xam ne moom lañ teg, et ce sera éminemment politique jusqu'à ce que ñu xam lan la ci justice di décider, parce que ba fi mu nekk nii justice lan la ci am? Dossier buñ ko tegal ay convocation. Farba dem na dikk jëli convocation, dem na wuyu ji après le collège des juges d'instruction, war na fa dellu ginnaaw suba alxames. Procédure judiciaire boobu foofu lañ toll, mais à côté il y a une bataille d'opinion boo xam ne bataille d'opinion boobu mënoo ko jaarale lu muy ci politique, et moom moo waral agitation bi nga xam ne mu yaa ngi ko ciy gis autour de ce dossier. Bu yeggee nag ci dëgg-dëgg justice, bu boobaa ñu xool nan lay justice di taxawee par rapport ak li ñuy njottu ci Farba Ngom, blanchiment de capitaux à plus de 125 milliards. Sinon également on a l'impression, tant que lii mi ngi am, que justice bi, exécutif bi moom moo koy dicter son comportement. Waxuñu ne nag moom moo am, mais loolu lay nirool jusqu'à ce que justice bi ci boppam jël dossier bi en charge, ñu commencé doxal. Bu boobaa dinañu gis.
Lu am solo ñu waxtaanee collectif Ànd Sàmm Jikko Yi, Thierno Diop. Ñoom nag ñu ngi ci xeex bi, seen bëgg-bëgg moo di ñu criminaliser homosexualité, borom ñaari tur yi. Seq nañu waxtaan ak président ba Assemblée nationale. Nee nañu nag la ca des moo di fexe ba jàkk dajeex njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ngir nag mbiri mu yóbbu ko Assemblée nationale. Ay leeral yu bawoo ci Adja Ndeye Diop, bokk ci collectif bi.
Ci loi bi ñuy sàkku ñu jàllale ko, Ngir criminaliser ngóor jigéen, mboolem ku fa toogoo bokk nañu déggoo ci ne lu war a am la. Saytu nañu projet de loi bi, nangu nañ ne ci forme bi, maanaam niñ ko tëggee, amuñu ci dara lu xam ne lu ñuy jubbanti la. Jëwriñ jooju ñu dénk Assemblée nationale, muy El Malick Ndiaye, wéralal nañu ne loi bi du doon mukk loo xam ne daañu ko bloqué. Gannaaw ba nguur gi diggee woon nañu ak Ànd Sàmm Jikko Yi ne bés bu ñu faloo la ñuy njëkk a xaatim mooy àtte bii di criminaliser ngóor jigéen. Kon dinañ jël loi bi jébbal ko président de la République, moom rek moo am sañ-sañ ci déposer projet de loi.
Acca, ñu waxtaane tolluwaay réew mi. Weeru koor gi, moo xam si julliteex sunu mbokk chrétien yi, daanaka dikk na ba noppi. Askan wi amuk njàqare te dara waralu ko lu dul marché beex njëkk yu cher yi. Askan wi nag, bu ñu wàccee ci mbedd mi, ñenn ñi gis ne kon autorité yi amatul dara lu ñuy xaar, nañ ci taxaw wax ci lu ko may koor gi dana tar lool. Ñenn ñi gis ne kon borom kër yi nañu xoolaat bu baax seeni dépense. Fatla Mbaye Diop, Baba Diaw.
Ñu doon ñuy jaay restaurant wala boo ko doon ay chef de famille, jaaxle tàmbali na seen kanam fileex fan ñu amal weeru koor gi wala sax lii di weeru carême bi.
Seer na moom, ndax lépp lañ yokk. Dañ daan wax métti na, koor daan na métti, mais bii moom da cee raw. Dimbali ñu ne nguur gi jàpp ci nag, yombalal ñu ko. Métti na si waajur yeeg njaboot yeeg ñëpp. Ah, ba heure bi wàññeekul, fan lay wàññeeko?
Dëkk bi normalement dafa taxaw.